Waaw, salaamaaleykum mes chers internautes, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen woo, di leen wax ni tey ñoo ñëw fii si buntu Sorano di xaar ki ñoo naan Samboulé. Samboulé nag, boo ko déggee, mooy ki nga xam ne mooy organiser événementiel yu mag yi. Moo war a ñëw fii si Sorano, war a yëngal fi wu mu yëngu. Sorano nag moom, xam nga ni boo ko gisee du kuy ndaw, ku ndaw moo fiy tëgg. Fii ku mag a fiy tëgg, wala nga am tuuti niveau boo xam te ni war na tax nga mën a tëgg biir Sorano. Te Samboulé, boo ko déggee, xam ne Samboulé àdduna la, àddunaa koy wër, àddunaa koy xaar. Te benn date la, benn bés la, te dina yàgg, dina neex. Sista Mado, maa ngi lay nuyu, ziar bu baax a baax a baax.
Waaw peex, maa ngi lay fay, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fii ci Sorano, ndax ku gis lii xam ne tey xew-xew bu mag moo am fii, xew-xew bu rëy. Ndax tey man damaa tiit, ndax li ma gis nii. Jaar naa Medina, gis xale yi def groupe. Ma jaar Gueule Tapée, gis groupe bi am foofu. Ma jaar Rëbës, gis fa groupe bu am foofu. May laaj li ñuy waxtaane, ñu ne ma Samboulé woote. Man laaj leen fi ñu woote, ñu ne ma Sorano la woote. Xew-xew bu mag, xew-xew bu rëy, xew-xew bu yàgg fii ci Sorano. Waa lii lan la?
Man dama jàmmi, man dama ñëw gis convoi ful fu la nit ñi jógee. Ñii ngi jógee Gueule Tapée, Médina, Fass, Colobane, ñii jógee biir Rëbës. Mais man ni man Samboulé mi, Samboulé lan la nar?
Non peex, kii li mu nar dafa garaaw, ndax man lii man musuma kaa gis. Convoi bi ma gis, li ma gis man mu jógee Gueule Tapée, Médina, Fass, Rëbës, Colobane, lii dafa doy waar.
Non, doy na waar moom. Lii moom ku ko gis moom xam ne Samboulé liggéey na nag.
Non, Samboulé liggéey na, ndax li ko xam ni fii como du fi woote, lii du programme como de Samboulé.
Como xool nga fii, yow xool nga fii.
Sorano la.
Fii como du fi foy, fii como du fi tëgg. Voilà, mes chers internautes, ñoo ko gisandoo, ñoo ñu ngi nii boobu ba léegi ci suba ba ngoon, ñu ngi fi taxaw buntu Sorano, taxaw di xaar kii di Samboulé. Samboulé nag, boo ko déggee, mooy ki nga xam ni moo waral événementiel yi am fii ci Ndakaaru. Samboulé tey moo ñëwoon fi. Mado, Samboulé lan la nar fii?
Mais Samboulé li mu nar dafa doy waar, ndax man li ma gis fii, Samboulé ngi nii, Samboulé ngi nii, Samboulé ngi nii.
Waaw, mais Samboulé. Voilà, moo ko seen internet, ñoo ko déggandoo, ñoo ko gisandoo. Samboulé mi xaar soo ba léegi yegg si na, mi ngi nii. Samboulé, tey ñu gis convoi bu bëri ñëw, ñi jógee Gueule Tapée, ñi jógee Fass, ñi jógee Médina, ñi jógee Colobane, ñi jógee Rebeuss. Samboulé, lan moo xew? Lu tax Samboulé ñëw ak doole boobu te dara xewagul, bés bi amagul date, nekk si biir mbas mi waral tey jii mënagoo jàpp date? Ndax Samboulé événement am mun na daan suut événement, mais bii dafa raw.
Waaw, sant Yàlla rek, barke Sëñ Bamba, lépp Yàlla la. Amaana ñun ay taalibe lañ. Tey boo ñu fekkee yeneen gox yi, ay Fass, da ngay foog ne foofu lañ dëkk. Nga dem Medina, bu ñu fa demee nga foog ne fa loolu la rek. Amuñu xaar maak Yàlla kenn. Ñun dañ fi nekk pour ñëpp. Di ñaan Yàlla nag bés bi ñu yegg seeg jaam ak salaam. Lii premier lancement rek, gars yi gisaguñ dara, bilaay.
Mais Samboulé bu naree ñëw grand, bu naree ñëw Sorano, Samboulé war a indi waa Gueule Tapée, Samboulé war a indi waa Médina, Gueule Tapée, Fass, Colobane. Mais Samboulé, lan nga ñan ñoo nar a cant gi?
Waa, cant gi ñu ngi si woo ku si mel ni Gose Ndiaye, di si woo Papa Kra, di si woo Sirif bu Fass, mi ngi si biir, Sidi La ñu ngi si woo, Kalaamu Parcelle, ay Fallou Thiès, di ngi si gis ñëpp. Waaw, Xaasim dinañ ko si woo, Mandiaye Fall, di si woo ñëpp, bàyyi ñu kenn.
Waaw, xanaa kon ñu jox suñu système Mado mu laaj lay question bu dee war na ci mën a wax dara.
Waaw Samboulé, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Ñun tey dañoo jommi, dañoo tiit, parce que ñun dañu gis tey lu doy waar. Dañu gis convoi bi nga xamante ni man li man amatul quoi, parce que li ma gis dafa doy waar. Samboulé, ma laaj lu waral lii nii lépp.
Ma ne ki lay jox ndékki, boo ko njëkkee yeew da ngay tëddiwaat, sinon xiif da lay rey. Am na leneen lu des, lii du dara.
Waaw Samboulé, lii li des kon naka la war a mel? Bis bi egseegu, ñun xamaguñu date bi, joxagoo ñu date. Lii mel ni kon su date bi jotee kon nan la ñu war a def?
Date bi datee di nga gis leneen lu dul lii. Lii lancement la. Gars yi tey taw bi moo tax sax ñenn ñi ñëwuñu, mais bu jour bi dañuy xam ne kaas bi benn kaas la, ñun ñoo ko naan. Waaw, Yàlla baax na daal.
Waaw Samboulé, ma lay laaj, est-ce que Samboulé nar na chorégraphe bu rëy si biir Sorano bi?
Dañuy ñaan Yàlla ñu fekk ak jàmm. Sorano, ku teelul ñëw, ku ñëwul 18 heures doo am place. Ku ñëwul 18 heures, bu lee nga taxaw fële yaa garde corps ngeen waxtaan. Barke Sëñ Bamba, Yàlla baax na.
Kon naroo jàmm si Sorano bi.
Nañ ñaan Yàlla bés bi ñu fekk ko jàmm salaam, incha Allah. Ñun loolu la ñuy ñaan, ay ndaw lañ, dañuy ñaan Yàlla. Waaw, di si woo ñëm nag, nañu gars yi ñaanal bu baax a baax a baax. Ay xale yu ndaw lañ, demaguñu fenn.
Di sàkku ñaan bu baax nag, loolu la ñuy ñaan. Waaw, di si woo waa Fass, waa Gueule Tapée, waaw, mafia bente ñeebe, gars yi kontaan naa si ñoom, ñoom Zap, ñoom Cheikh Bodio, waaw, gars yi ñoom Cheikh parisien bi, yaa ma gën a xam mafia bi, bàyyiwuma kenn, billaay, Ada Fass andi.
Samboulé, dama dégg léegi sa mafia bi bañ lay song, ñu naan xaw ma ay mafia ay xar sa yaram, xaw ma ni ko doon waxee daal.
Bés bi waa dagg sa yaram laa ko tuddee. Mafia dagg sa yaram bi tous, barki sëñ Bamba, dagg sa yaram laa ko tuddee. Ñoom rek, amul leneen, man ñoom laa am ak waa Gueule Tapée, waaw, ak waa HLM Fass, billaay wallaay, di si woo ñëpp, bàyyi ma kenn.
Waaw Mouhamed, ñu bëggoon xam ne ndaw nga di daan sa doole, di jàppale ñi nga xamante ne ñoo di ndaw jeunesse. Boo xoolee jeunesse bi yëpp ñoo la topp, te ñu xam Mouhamed, est-ce que am na ku nekk si ginnaaw? Parce que Sorano, pour nga louer ko xaalis la, te ba nga nar a louer nit yi indi leen fi, macha Allah, loolu du loolu yomb, ndax dafa am ku nekk sa ginnaaw ku lay jàppale?
Waaw, Chamboulé bi nga gisee moo ñëw fii nii joxe xaalisam, kenn neew ko demal fay avance, maa ñëw fay sama avance bu bari. Waaw, wóolu sa wóolu suñu bopp rek, yii du dara, Sorano du dara. Grand Théâtre lañ naroon dem, gars yi ñoo ñu téye, nee ñu dem leen Sorano ba pare. Mais Sorano benn bés moo ñu boole ak moom, muy jour boobu. Kii bu jeexee duñ fi def deuxième édition. Dañ koy.
Mais est-ce que mënoon nañ xam ne ndax am na parrain yoo xamante ne ñoom nga dàkkale bis bi, tuddee leen ko bis? Parce que Mouhamed, Mouhamed ñëpp la, Chamboulé, Chamboulé ñëpp. Dina am seen nit yoo xamante ne tey ji bis bi ñu ngi leen ko tuddee, bu fekkee am na ñu bëggoon xam ñan la.
Waaw, bés bi maa si woo ñëpp, di si woo sama gars yi international yi, ku si mel ni Assane Diouf Fass, Alassane Ndaw Gueule Tapée, Abdou Ndiaye, Pape Chérif Medina, ñoom anti bu Sifa mbër Ada Fass, Diène Kéré, sama gars yi laa am, xam nga. Di si woo ñoom Amar Ndiaye Jeeju, bàyyi ma kenn, billaahi. Ñoom waaw, di ñaan nag xoola suñu mbokk taalibe bi wàcc démb, Papis Dembélé Fass, di ko ñaanal Yàlla xaar ko àjjana, billaahi wallaahi, suñu mbokk la, waroon na bokk si convoi bi tey, mais suñu borom moo dogal lii. Di woo ñëpp waa Gueule Tapée, bàyyi ma kenn, di si woo waa Grand Dakar, waa axlu bi, ñoom Modou Mbaye. Mafia bi tey dañu waroon ñëw ñëpp, mais taw bi moo tax. Yàlla baax na.
Waaw Samboulé, mën nañu xam su nekkee Sorano bi nga woote entrée gratuite la wala nu mu fay demee noonu?
Sorano bi non, Sorano bi entrée la, entrée la incha Allah, du entrée gratuite. Gars yi dinañ ñëw dagg seen billet ñoom ñëpp, paa yeeg maire yi ñëpp. Gueule Tapée kenn du des, Fass di nga gis loo musul gis sa kër àdduna, billaay walaay. Ma ne nag na gars yi déglu, toog xaar bis bi, Macky Sall wàccee li fi xew, ñu ñëw teg jeexal.
Dagg seen yaram.
Dagg suñu yaram, mafia bi, mafia bi laa ko tuddee, amul leneen.
Waaw Samboulé, mën naa xam lan mooy mafia wu dagg sa yaram?
Dagg sa yaram moo gis sànq convoi Fass bi, ñi nga gis fi sànq rek, gars yi ñi nga gis ñëpp, woo ma si kenn ne la kaay ma jox la essence wala di, gars yi ñëwal seen bopp, gars yi ñoo ma bëggal seen bopp, loolu rek nañ ñaan.
Léegi dagg sa yaram bi, mën nañu xam lan moo waral dagg sa yaram?
Dagg sa yaram bee ngi fi, gars yi ñu ngi nii dañu dagg seen yaram, barki sëñ Bamba, dagg sa yaram la, gars yi dañu dagg yaram yëpp.
Samboulé daal du ragal, dégg naa.
Ragal du dem keer. Billaay walaay.
Samboulé, début carrière Samboulé nan la commencé ba waral mu ñëw tey Sorano? War a mën a ñëw ne day duy Sorano ba mu fees, te ku xool Sorano ni mu toll, Samboulé fii rëy na de.
Sorano de si man koñ la. Billaay, si man benn koñ la sax. Doo dégg Grand Théâtre laa doon dem, gars yi ñoo ma ne demal fii ba pare. Ku ñëw suuti di ngay gis ay gars yi bootante laa la wax, ndax place bu xat. Non, waa dagg sa yaram xajuñu fi. Bu ñëwee dañuy tuuru fii mu jeex, dagg sa yaram rek, waxuma la ñeneen ñi, mafia bi.
Kon dagg sa yaram rek tolluñu nii rek, du lii rek mooy dagg sa yaram. Dagg sa yaram
des dañoo tawte laa la wax, am na ñoo xam ñi ngi ñëw bari sëñ Bamba.
Si suuf nu muy demee.
Waaw, Yàlla baax na, comme te dañoo bi mooy te première pub bi, xam nga rek, bientôt mois de novembre lépp nañ si waxtaan ak staff bi bu soobee Yàlla. Di ñaanal yëpp, waaw, Yàlla ñu Yàlla may ndam si jour ji rek, incha Allah.
Waaw Mouhamed, looy tàggatoo?
Waaw, di woo ñëpp, di woo waa Gueule Tapée, Fass, Colobane, bàyyi ñu kenn, ñaan Yàlla ñu yegg si bis bi bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilah, loolu rek, sant Yàlla, suñu xol moo fees instant bi nii, Yàlla baax na.
Balaa ngay tàggatoo ñun dañ la bëggoon laaj ba xam ndax pare nga pour inviter ñu si mel ni kon ay sëñ Axma, sëñ Xaasim, ñooñu noonu.
Waaw, bés bi ñu si woo ñoom sëñ Axma Mbacke, suñu sëriñ, di si woo Prince Mbacke, Baye Mouride Mbaye, bàyyi ñu kenn. Waaw, tarixa yëpp ñu ngi leen si woo, di si woo ñëpp, Yàlla baax na, di si kanam mooy daal.
Waaw, kon mbokk internet yi ñoo ko déggandoo, fi la ñuy yem ak yéen ba beneen anam incha Allah. Dañ koy tëjee ndax Chamboulé ku xool tey ni mu dugg see tey si Sorano bi, nga war a xam ne kii jour ba mu ko nar a tëgg dina yëngu. Jour bi Mado, jour bi man, jour bi non damay daw.
Non peex, man instant yi mënu maa wax.
Non, man jour bi damay daw.
Peex, man instant yi mënu maa wax.
Jour bi dama
Ndax peex, man li ma gis si biir te dégg naa Samboulé mu ne à partir de 18 heures ku ñëwul da ngay bootante toog waxtaan ak gardien yi.
da ngay
Man ko téemaa jéem a dugg léegi jël sama place toog.
Loolu laa war a def, man maa war a dugg léegi. Ndax xam naa ne man man li ma nar a ñëw, non, li ma war a ñëw moo nar a doy.
ma dugg jël sama